Jaajëf yow mi di ma seetaan, yow mi di déglu message bi, ndaxte message bi rek moo am solo, amul leneen lu am solo fii. Alpha One la ci xel ak xalaat, plateforme bi nga xam ne dafa jóg rek pour xeex ak ignorance sous toutes ses formes. Dama ñëw pour yee gaynde yi, pas pour yee xar yi. Ani gaynde yi? Gaynde yi nga xam ne du ñu lekk yàpp, gaynde yi nga xam ne du ñu rey, gaynde yi nga xam ne du ñu tuur deret, mais gaynde yi nga xam ne dañuy jëfandikoo seen xel ak seen xalaat, dañuy yokk xel ak xalaat, dañuy analyser, dañuy observer. Heureusement amul benn xar bu fi nekk, donc jàmm nee na ñooy. Gaynde yi, gaynde yi nga xam ne dañu jóg pour libérer Africa, gaynde yi nga xam ne dañu jóg pour libérer Sénégal, gaynde yooyu laay waxal. Jàppale leen ma ci kaw. Ndekki sax jotagul, waxatuma ak beneen. Discipline. Xam ngeen ne discipline dafa baax. Discipline dafa baax ci lépp loo gis. Discipline moo yóbbu nit kanam. Discipline mooy tax nit ki avancé. Discipline mooy tax réew avancé. Discipline mooy tax réew développé. Amul benn nit bu am succès wala bu am réussite te jaarul ci discipline, te discipliné wul wala discipliné wul liggéeyam. Amul benn réew bu avancé wala réew bu développé te amul discipline, te ñin ñi jaaruñu ci discipline, te ñin ñi discipliné wuñu, gouvernement bi discipliné wul, administration discipliné wul, amul corruption. Amul benn nguur bu progressé te jiitalul discipline. D'accord, discipline mooy lépp. Boo xoolee sa yaram bi niñ ko defaree, lépp discipline la. Ok, sa yuur yi ci discipline lañ ko defar, sa bët yi ci discipline, sa gémmiñ gi ci discipline, sa làmmiñ bi, sama làmmiñ bi may waxee ci discipline lañ ko defar. D'accord, sama cër yi ci discipline, sama tànk yi discipline moo tax ñuy dox comme il le faut. D'accord, sama loxo yi discipline moo tax, sama yuur yi discipline, ci discipline lañ ko defar pour mu mën a wax ak yéen. Donc lépp ci discipline. Garab yi ci discipline la ñuy dox, moo tax ñuy joxe fruit. D'accord, suuf si ci discipline lay dox, moo tax lépp loo si ji mu sax. D'accord, lépp ci discipline, lépp luy marché, lépp luy dox ci discipline lay dox. Même criminel bi nga xam ne dafa réussir ci def crime, dafa discipliné wu pour def toj-toj. Bien entendu, discipline moo tax mu réussir, bien que toj-toj la def wala dafa def jéeya loo xam ne dina ko mujjee sànq, mais ci discipline la koy def li ci ëpp, moo tax muy réussir. D'accord, donc waxuma kenn na nga dem def crime wala nga def toj-toj, exemple rek laa leen jox pour ngeen comprendre lan mooy discipline. Discipline mooy loo xam ne da nga ko organiser. Discipline mooy loo xam ne da nga ko dox ci maanaam ordre. Ok, loolu mooy tax nit ki avancé, loolu mooy tax réew avancé. Dafa am benn Camerounais boo xam ne dafa ñëw Sénégal di def liggéey bu am solo. Ok, liggéey boo xam ne pour yee nit ñi, pour inspirer nit ñi ci investir ci Sénégal, pour investir ci Africa, pour investir ci dëkku africain yi. Amul dara lu ko yenn africain yi, li ko yenn sénégalais yi di fay dudul sàcc ay équipement. D'accord, sàcc li nga xam ne jumtuwaay yi nga xam ne moom ak équipe am loolu lañ doon liggéeyee. Ok, sàcc ay caméra, sàcc xaalis, sàcc seeni bagages. Loolu c'est la honte. Loolu manque de discipline moo koy indi, manque de vergogne, manque d'honneur. D'accord, mooy xar yi nga xam ne bu ñu jógee am occasion dañuy sàcc. Loolu mënul avancer loo nit. Ñi nga xam ne ay sàcc lañu, mais ñooñu amuñu discipline, amuñu dignité, amuñu honneur. D'accord, te loolu moom moo ñu gën a tardeel ñun africains yi, parce que dafa am yoo xam ne duñ ci bàyyi xel. Pauvreté tax léeg-léeg sax du pauvreté. Ah, am na ñoo xam ne sàcc occasion lañu. Bu ñu amee occasion dañuy sàcc, même bu fekkee ñu ngi liggéey di fayeeku. C'est la honte. D'accord, donc moo tax Ibrahima Traoré, ok, capitaine Ibrahima Traoré, moo tax mu ne dëkk mënul avancer sans discipline. Te tout à fait, Amul beneen benn dëkk bu mun avancer sans discipline. Donc muy invité ay concitoyens am, tous les Burkinabés, am discipline ci seen bopp, am discipline ci lépp lu ñuy def, am discipline ci mbedd bi, am discipline ci liggéey bi ñuy def, ndax dëkk bi mën avancer. Ok, donc boo xoolee armée, discipline la jiital, c'est basé sur la discipline. Moo tax armée yi du ñu jóg rek def jéye, du ñu jóg rek def toj-toj, parce que ñun ñi dañu discipliné ci armée. Militaires yi dañu discipliné, soldats yi dañu discipliné. Moo tax bu ñu amee liggéey bu ñuy def, amul ay affaire émotion, amul ay affaire ragal, amul ay affaire tiit, dañuy jóg rek pour def ko. Moo tax fi mu nekk nii, bu doon sama sago la, Africa bi yëpp dañ leen di imposer discipline, africain yëpp dañ leen di imposer discipline militaire à la capitaine Ibrahima Traoré, moom ak Assimi Goïta ak général Tiani. Li ñuy def, ñu ngi leen ci remercier, ñu ngi leen ci respecter, ñu ngi leen di delloo njukkal, di ñu ngi leen ci may honneur bu bëri. Il est temps sénégalais yi am discipline, africains yi am discipline. Bu ko defee ñu mën a mucc, ñu mën a dem kanam, ñu mën a avancer, ñu mën a defar dëkk yi, ñu mën a defar suñuy dëkk, ñu mën a defar Africa ba ñëpp mucc si, ñu mën a am la vraie souveraineté, la vraie liberté. Discipline à la Mali, discipline à la Niger. Li ñu am en commun, c'est l'armée, n'est-ce pas? Donc armée ci discipline lay dox, moo tax ñuy réussir. Armée du ñu xool émotion, du ñu xool tiit, du ñu xool ragal. Nit ki bu amul discipline amul dara. Boo gisee dëkk yi nga xam ne ay Norvège la, ok, Rwanda, ah, dëkk yi nga xam ne ñu ngi avancé, ay modèle de développement. Mais lan moo tax ñuy avancé? Chine, discipline, parce que liggéey bi yëpp ci discipline lañ ko teg. Lépp dafa am ordre, dafa am discipline. Donc discipline bi reflété ci self discipline nit ñi ci seen bopp. Ok, fonk ordre, fonk organisé, fonk discipline, loolu mooy yóbbu réew kanam, d'accord? Donc Africa pour mu libre, Africa pour mu avancer, il faut que ñun ñi discipliné, il faut que africains yi discipliné, il faut que sénégalais yi discipliné. Loolu moom mooy tax ñu am maanaam ñu, loolu moo tax ñu am liberté, loolu moo tax la vraie liberté, la vraie souveraineté, d'accord? Donc sa yaram bi boo xoolee dafa am discipline, sa yaram niñ ko defaree dafa am discipline. Lépp loo xam ne dañ la ko jox discipline, ci discipline lañ la ko jox. Loolu yëpp ci discipline la, dañ la jox discipline, sa yaram bi yëpp ci discipline. Moo tax ñuy wax organisme, moo tax ñuy wax tamit organe. Loolu yëpp organisation, loolu moo joxe organisation, comme ni ma koy waxee ci samay vidéo, d'accord? Donc tout est organisé, tout est ordonné, tout est discipliné. Dañ la jox discipline ba pare, yow yaa am choix boo xam ne soit da ngay topp discipline pour gën a avancer, pour sa dëkk avancer, pour Africa avancer, wala da ngay indiscipliné. Bu ko defee, tôt ou tard yow tu vas payer les pots cassés. Liberté ci discipline la nekk, souveraineté ci discipline la reposé wu, ci discipline la tegu, d'accord? Merci. Alpha One la, maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci xel ak xalaat. Ndekki sax jotagul, waxatuma ak añ. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ba beneen.